Jërë ngeen jëf mbokki Info Sport, ñoo leen nuyu baax di leen ziar. Tey altine 15 juin 2020, dañuy dooree xibaaru tàggat yaram fële ca Manchester United. Journaux anglais yi daan nañuy xëy titre ni Manchester United jamono daan nay pare ngir teg 83 millions jox ko équipe bi di Aston Villa ngir mu jox ko seen joueur bi di Jack Grealish. Dañ daan dem fële ca championnat bu Turquie, wax ci gardien de but Galatasaray bi di Fernando Muslera. Moom nag daan nay am ab gaañu gaañu ba tax na journaux Turquie daan nañu xëy titre ñoom yi daan moom daal ba mosul dana toll ci 6 weer jàpp 8 weer. Olympique de Marseille nag daan nay fixé njëgu kii di Boubacar Kamara ci 40 millions d'euros. Doomu France boobu nekk kii di Paris Saint-Germain ak Manchester City bu Pep Guardiola ak kii di Milan, ñoom daal daan nañuy intéressé wu ci dossier boobu. José Mourinho jamono ji ne daan nañuy intéressé bu baax ci profilu kii di Olivier Giroud, champion du monde boobu la nekk fële ci Chelsea. José Mourinho nekk fële Tottenham daan na koy soxla moom. Dele Alli daan nañ koy aj daal benn match, kon ci match war a dox seen diggante ak United moom du ci bokk. Daal dinañ ko dagg tamit xaalis ginnaaw bi ñu dugaloon benn vidéo daal. Barcelone nag jamono ji daal nañ jot benn offre bu toll ci 25 millions d'euros daal na offre bi sax daan nay romb 25 millions d'euros ci boobaak léegi nag ay fan la. Bon sukkandikoo journal Sport moo xam ne lu mel noonu. Benn club nag bu nekk fële ci Angleterre, club bu mag moo def lu mel noonu. Waaye nag Alé Niang moom li mu xam ne muy bëgg a jógee fële ca Barcelone, li mu bëgg mooy daal am fa ak réussir comme nekk ay magam defee. Jadon Sancho nekk fële ca Borussia Dortmund. Dortmund daan nay fixé ak njëgam léegi ci 130 millions d'euros bu sukkandikoo ci Telegraph. Ngir bàyyi kii di Théo Hernandez nag mu dem AC Milan, moom li muy réclamé mooy lum néew ne daal nañ teg 50 millions d'euros ci table ji. Dossier boobu nag kii di Paris Saint-Germain moom moo ngi ci. Jamono ji nag Barcelone moom li mu bëgg mooy indi kii di Eric Garcia, défenseur central la, ñu formé ko ci Masia FC Barcelone bi mu ne mu nekk fële ca Manchester City. Moom nag contrat am ak City day jeex en 2021, ba tax na ñoom li ñu bëgg mu indi ko mu nekk ki nga xam ne mooy wuutu kii di Gérard Piqué. Jamono ji nag journaux yi daan nañu xam ne Chelsea daan na def offre bu toll ci 84 millions d'euros ngir daal kii di Kai Havertz nekk fële ca Bayer Leverkusen. Waaye nag Bayern Munich moo ngi ci ak Liverpool ak ay club yu mag yi nekk fële ca Europe, lu mel ne ay Real Madrid sax ñoom ñoo ngi ci doomu Allemagne boobu. Dañ daal di wax ci Lionel Messi. Lionel Messi jamono ji dirigeant Barcelone ñoom li mu bëgg mooy yokkal ko contrat am ba juin 2023. Waaye nag loolu bu amee comme moom Lionel Messi mi dana gagné lu mu néew néew 50 millions d'euros, maanaam daal dana fa am salaire bu toll ci 50 millions d'euros. Ginnaaw nag bi ko kii di Leonardo woowee daal koy xamal nii ni ko contrat am dañ ko yokk, moom doomu Brésil boobu di Thiago Silva kon dana jóge fële ca Paris Saint-Germain bu saison bi jeexee. Waaye nag kii di Everton ak Milan ñoom daal nañuy intéressé wu ci doomu Brésil boobu. Jaa ngeen jëf mbokk yi.